Ba suur nag góor, fii moom sa kër la, loolu soxlawul sax ñu la koy wax. Lekkal ba suur, lii moom namoon nañ ko. Ale na rees ak jàmm.
Et c'est bien comme ça, ah. Gën nañu am sax réunion bu mel nii, ñu toog tous en famille, lekkandoo, mel ni bu ñu nekkoon Réfane. Ah, fii sa kër la. Donc après tout, lii campagne la, da ngay dem mais da ngay dellu si waat. D'accord? C'est bien, allez, mangez.
Papa, soxla woon naa la de.
Ci ndab li. Tàmbalil.
Dama la bëggoon jéggalu rek. Dama seetlu ne boobu ba léegi lu ma la jox doo ko jël, su ma la mayee nga delloo ma ko. Ma bëggoon nga ñaanal ma nag bu baax, ndax instant bi damay préparer tournée internationale.
Père, kii lu mu la wax nii nag, sa yaram bu dawul dootul daw. Te nguur mi suñu deret la, balaa keneen di ko ndamoo ñun ñoo ko war a njëkk ndamoo. Te fierté famille bi yépp la. Moo tax nag ma bëgg nga jàpp say affaire am, ñaanal ko bu baax a baax a baax.
Jarul neexal, loolu force la, da ko war a def. Moom mi moo dàq tooñ ñëpp, te bu tooñee sax dañ koy jéggal.
Dëgg la.
Nga Yàlla boo ko tooñee, boo ko baala mu baal la, baala sa doom waay. Kan.
Cay koppar, maa ngi doog a gëm ne xaalis du fëgg bunt, da koy dajji. Ah kay, yéen ngóor weccet si weccet su ndaw si mu indi ci kër gi ay enveloppe yoo xam ne dara new ci, tax na kenn ku nekk naan pour lan? Bu leen ñàkkal seen fayda seen bopp ndax xaalis. Ndax Pathé Sène le grand responsable wan njabootam nem maa ngi gën a tiit.
Ii.
Yow loolu nga wane yow image boobu dama tiit. Yow lii xale yeeg waroon def. Lan mooy xaalis? Xam naa ne moom garabu xaalis bu amoon golo dina bare ay gel de. Yow toog kañ nga jubba ngóor ba kay tegal naa ko ngóor di ko neexal dara, nitu intérêt nga doo dara. Kii àdduna neex ba mu takk la ndax yéen a bokk benn deret te bu dul loolu sax yow téeméer yoon ñëw.
Waa Jogoy, kii tey lu mu am ci kër gii la ko amee, lu mu mel tey ci kër gii la ko melee. Kon tey lu mu mën a am tiitaluñu, jaaxaluñu. Yow la jaaxal, yow mi di tëb di dal di ko soxore di bañ koo baal. Waa Jogoy Sène, yow lan la? Yow da ngaa fàtte équipe nawetaan 10-2.
10-2.
Yaa doon seen fecckat. Match bu ne ñu doog leen 10-2 te sam pap dana doon bàyyi ngay liggéey di fecc ndax ñoom nga doon rey sa bopp parce que da nga leen bëgg a feccal. Ñëpp gedd leen ba mu des yow te def si ànd ak yow. Jogoy, kii passion wam lay topp ba tey Yàlla defal ko lii mu am tey, dañ ko si jàppale parce que nous sommes sa famille. Bu yegsee si kër gi dañ ko war a wan ne ñun ñooy sa premier supporter. Loolu la ñu ànd ak yow nag, leen loo si gis c'est ton problème.
Te loolu su ko amul su ñun sax fan la koy amee? Ba pare Jogay, benn bii la la Yàlla jox, jàppale ko.
Adja nga baal ma, waaye yow yéene woo ma jàmm laa mel ni. Adja nii nga njaboote nii noonu la bëgg a njaboote. Ñaanal ma Yàlla Yàlla jëm ci benn doom.
Baal ma ak man lii su ma xamoon du ma si wax sax.
Waaw, kon boo dee wax de dana réfléchir, dégg nga? Ba pare na ma yor benn la sécurité ne langar langar fu ma dem jëm ak moom mën na ko yor ab carte d'identité. Pour lan? Damaa ñaan Yàlla njaboot. Ngëj lenn laa lay xamal, xaw ma lay def ak sa bopp bi nga mën na ko yenu bale sa yii safuma. Te yow responsable Fatou Sène, si tu es responsable colonisation de la maison, kii bu mu ne dagg ci kër gi ñëw ak rasa yi da nga ko waroon a dagg. Mais xaalis xaalis du ma ñooñu yooyu ñoruma. Lenn nag naa la ko xamal, gis nga jamono ji ñu toll tey ngóor bu yeboo nga sakk ñaanu waajur, gàllaaj gu dul toj la, te mbindeef mu ne war na ko am ci jamono ji ñu toll. Bàyyi leen ci xel, man ay tournée internationale ak tournée biir néeg laa yemale, extérieur intérieur faalo ma ci benn, que le meilleur gagne. Dégg nga man yooyu sama ngañ, yow moom da nga am complexe rasamaan.
Ma dolli la. Du dolli ma ma.
Lii laa bëgg si man.
Dama lay dolli rek.
Kenn du moom, gis nañ ko.
Ah ak kii amee wuy ma, yow laay waxal, man du ma sa morom, dégg nga li ma la wax, dégg nga li ma la wax. Ngeen enveloppe ay jox nañu gën a Pathé Sène, Pathé Sène bëgg nga dërëm de yow.